Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asaili an sabab taxsimi yama xuraji Cheikhina Alxadim min daari ci daabi Mbakke Baari, ci daabi Mbakke Baari, bis ni xaali xal baraaya baari xaraytu yawma sabti saamina sal xidmatil muxtaari fi sahri safar. Taarix ba muy 1313 at bile wóor. Su ngeen ma dégloo te ji ma dellu yeete, ndax ñuy nelaw seen xol yi dellu seeti. Kuréere mbir dalaaj ka xam lum xamul, laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul. Kuréere mbir dalaaj ka xam lu mu xamul, laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul. Gumba yi njaccaari te ngeen ni wedam, man ku xamul laajul, ku xam xaw maw layam, ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bum ko xul falaayam. Nan jeema topp Yàlla, toppi ndigalam, te jeema daw seytaane xam ne ndugalam, te jeema roy roy lu rijaalu lay, te jeema roy lu kulli jaani lay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag ku dégg suñu kàddu gi, ñu ngi siyaare mboolem koo xamante ne nii da ngay sol sa dàll ci lislaam rek tax ak yoonu Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi jiital ci sunu siyaar ak sunu yoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal sama borom guddal fanam te yàggal ko fi ci barke borom Tuubaa. Noonu lañ koy siyaaree waat Sëriñ Cheikh Jëmb Fall moom Sëriñ Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it sama borom yàggal ko fi te wéral ko ci barke borom Touba. Noonu lañ koy siyaaree sunu bunt ci Cheikh Ibra muy Baye Ngunda Fall moom Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakkoor mu Cheikh Ibra. Tey nag Yàlla dafa dogal ñi nga xam te ne bëgg nañoo jëf ci Touba ca kanam te inscrire ci sunu page YouTube wala page YouTube bu ñeneen wala page bu mu ci mën a doon, bëgg nañoo jëf ci Serigne Touba te xamul fu ñu koy jaar. Tey nag ñu def vidéo boo xam te ne ni képp koo xam dangaa bëgg a jàpp ci liggéeyu Serigne Touba bi, ñu ne nañ def vidéo yaatal ko mbokk taalibe yépp. Seen mbokkum taalibe bi tudd Cheikh Mbaye mooy def vidéo bi, dinañ ko yaatal ngir bëgg ñëpp jàpp ci liggéey bi. Ndax seen Muntaxa Mbàkke nu yoon wi yaatoo ak nu dëkk bi yaatoo, loolu dong moo ko bàyyi fii ci àdduna. Waaye ñu ngi ñaan sama borom naal yooyu yëpp Yàlla na ko sunu borom jàppaleen mook Serigne Cheikh Jëmb Fall ci barke borom Touba. Ñu amoon benn numéro boo xam ne dañ koy joxe pour soppe yi nga xam te ne abonné nañ ci ñu page bi, buñ duggee gis vidéo bi wala yeneen page mën a sukkandiku ci numéro boobu mën cee joxe addiya bi mooy dem ci Sëñ Touba. Numéro bi muy 78 544 33 33 mooy numéro bi, 78 544 33 33. Ñu ànd koog Serigne Mame Mbaye Sylla moom maam Cheikh Ibrahima, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi te wéral ko ci barke borom Touba, ak Serigne Mandiaye Ngom moom it muy nit ku baax. Waaw, sama borom moom it Yàlla na fi yàgg te wér. Ñoo ngi leen àndal def vidéo bi ngir jëmmi Serigne Mountakha. Kon képp koo xam te ne seetaan nga vidéo bi bëgg a barkeelu ci addiya jooju, loo mën a joxe ngir Sëñ Touba rek, numéro bi mu ngi noonu, 78 544 33 33. Waaw, ñu ngi koy yaatal mbokki taalibe yi, di ko yaatal murid yëpp ci barke Cheikh Ibra. Alaahu xayun samadun wa baaxe subhaanahu zakanna waaxe wa nahnu fi kanafihi lmani min kulli sharrin wa saniixin mutamsikina bil xiyaasi amada xayra lana min muntaxa wa mubtada. Mutamsikina bil xiyaasi amada xayra lana min muntaxa wa mubtada man xaalaha fi.
Ba amnuhu llahu min albalaay man xaalaxa fi zamanin wa baa amnuhu llahu min albalaay. Subhana rabbika rabbi izzati la ma yasifuna wa salaamu ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Tuubaa, tawat jeg yëpp yàlla na ko fi sunu borom jële ci barke suñu taxaw.